Su dee jiite nag moom taamuñ muy jiite di biral ba noppi wax amiin. Da nga dégg nag fu mel ne Màkka kay jiite wax wala daalin ba noppi teg ca amiin, loola seeni yoona. Waaye nag bu dee fii ci yoonu Maalik moom bu ilimaan di biral duñu taam mu wax amiin. Bu dee yellu nag nga xam ne kenn dégg la muy wax moom daañu sopp mu wax amiin ni ñëpp. Maa moom itam nag bu mu jéem a tolloole njàngum ilimaan, bu fekkee daal mu ngi dégg ilimaan muy jàng bu wér, su faatiha ji jeexee daañu sopp moom maa moom mu wax amiin. Waaye ndegam daa sori ba du dégg mbaa fekk mu tëx, bu mu jéem a tolloole nag ne ilimaan daal faatiha war naa jeex daal di wax amiin foo xam ne boo demee tolloowut ak fa ilimaan di jeexale faatiha. Nga seetlu foofu ne bu ñu nee sopp nañ bu sa ilimaan jàngee faatiha ba mu jeex ba nga dégg ko nga wax amiin, dañoo sopp rek nga wax ko ci suuf, taamuñ nga wax ko ci kaw li kaw. Ndax xam da nga dégg sax ci yenn rajo yi ñu wax amiin ci kaw li kaw, te ñoom nee nañu sax loolu mooy sunna moo daa am. Waaye nag ci yoonu Maalik moom képp kuñ ne sopp nañ mu wax amiin rek dañoo sopp mu wax ko ca suuf te bañ ko yëkkati di ko wax ca kaw. Loolu daal mooy takk-takk bi wér ci yoonu al imaam Malik.
Wa adda lima lena tasbihar rukoohi sàbbaalu rukoo ba wa duha ak ñaan ga inda sujoodi fa sujood ba kullu man képp koo xam ne waxa wattu na fiqhan fiq. Bokk na ci ngëneeli julli boo jàppee ci say woom di rukkoo nga def sàbbaal boobu di subhaana rabbiyal azimi wa bihamdi, wax ko ñetti yoon gën gaa néew, bu ko ëppee itam baax na. Ba tey boo tolloo ci sujjóot nga sàbbaal te ñaan boole ca. Sujjóot boo nee subhaana rabbiyal a'la loolu ak sàbbaal la. Boo ca tegee nag allahumma ighfir li mu daal doon ak ñaan, ndax Yàlla Yàlla na ma jéggal ak ñaan la. Tudd naa seetlu saa borom bi gën a kawe ak sàbbaal la, dañoo sopp boo tolloo ci sujjóot moom nga boole sàbbaal ak ñaan. Subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir li, wax ko yetti yoon mbaa lu ko ëpp. Nga jàpp ne kon li ngay wax ci boo dee rukkoo ak boo dee sujjóot yépp ngëneel rek la. Boo rukkoo woon kese mbaa nga sujjóot kese te waxoo dara dara itam du tee mu baax. Tatwiilu naa sunu guddal asubaxa suba xiraatan ci jàng tabiinu dana bir fadilatan mbir mu muy ngëneel. Waaye nag yabiinu moo gën a dëppoonteeg tatwiilu. Wa zuhra tisbaar yekkoon dana nekk duunaha di ak yéesam, taqsiruha ak gàttal jàng ya fil xasri ci takkusaan tumbal maxaribi topp timis. Su maxsub topp na nga lim tawassutan digg doomu la dal xisha fa gee. Bokk na ci nga ne lu julli boo dee julli suba nga jàng ci saari guddi ñuy wax tiwaalul mufassal. Bu dee ci yoonu Malik dañ cee jublu tàmbalee saaru alxujuraat jëm si ci xabasa. Sopp nañ bu dee suba mbaa tisbaar nga jàng ci saar yu guddi yooyu bu fekkee ne yow rekk yaay julli wala ñi nga àndal di julli ñëpp takk nga leen ñu bëgg njàng mu yàgg moomu. Waaye nag bu fekkee ne da ngay jiite mbooloo da ci am ñu wéradi, am ci ñu màggat, am ci ñu bari soxla, kon say boo jàng rek ci saar yu gàtt yi. Tisbaar sopp nañ nga jàngal ko ci saar yu guddi yi ci bu fekkee noonu la demee. Dañoo sopp nag suba gën koo yàggalem njàng, suba gën koo guddule am njàng. Xam ne suba ak tisbaar ñooy bokk guddal ga njàng ma, waaye nag na suba gën a guddule. Takkusaan ak timis ñoo bokk àtte, dañuy sopp nga jàng ci saar yu gàtt yi. Saar yu gàtt yi moo tàmbalee Suuratu duha ba ci suuratu naasi. Bu dee gee ñu sopp nga jàng ci saar yu digg doomu yi. Digg doomu moo tàmbalee saaru xabasa ba ci suuratu duha mi nga tuddoon léegi. Kon buñ ne tiwaalul mufassal mooy tàmbalee xujuraat ba ci xabasa, di tàmbalee xabasa ba ci suuratu duha mooy doon yu digg doomu yi, tàmbalee suuratu duha nag jëm ci suuratu naasi mooy doon yu gàtt ya. Wa kawnu suurati nekku aw saar ula wu jëkk at wala di gën a gudd min saaniyatin ci wow ñaareel zukki na miineef na ko minal fadaili mu bokk ci ngëneel ya. Bokk na ci ngëneeli julli taxawaayu ràkk bu jëkk bi gën a yàgg taxawaayu ràkkab ñaareel ba. Niki saar wa ngay jàng ci ràkk bu jëkk gën a gudd saar wa ngay jàng ca ràkkab ñaareel. Loolu ngëneel la. Waxay atun aw melo maalumatun wa di wuñ xam xindar rukkoo xi fa rukkoo ba maxal julloo ci ànd ak jataay ba haddaha lima lena ko ahlul forooxi ñoñ bàngaa ci fiq. Am na melo ràññi koo xam ne boo tolloo ci rukkoo mbaa boo tolloo ci ab jataay, moo xam jataay bi jataayu diggante ñaari sujjóot la, moo xam jataayu taaya la, am na melo wuñ ca taamoo taamu. Bu dee rukkoo bi moom mooy nga sëgg ba jàpp ci say wóom bu dëgërte, sa gannaaw nga bañ koo dooxal bañ koo xoggil, sa bopp itam nga bañ koo téenal bañ koo sëgal, lépp rek maase dikk doomu. Jataay bi mu dañoo sopp boo toogee diggante ñaari sujjóot mbaa ngay taaya sa njekkikaay àgg suuf, nga xam ne doo toog ci say tànk benn yoon. Say tànk itam nga génne leen ci wetuk ndeyjoor gi, te tànkum ndeyjoor bi nga yëkkati ndëggu la, baaraam ya sampu jëm suuf. Toogin woowu daal ngëneel la. Wa faddaloo gënal nañu alxunoota xunoot wal israara ak yalu ga bi ci moom xablan xifaadin ci njëkk sippiku mbaa nga ne ci njëkk sëgg li rukkoo jëm ci rukkoo fanta bi na nga yeewu. Yuqra'u def na ko jàng fii taaniyati subhi ci rakkab ñaareelu suba faqat dong ba'dan qidaai suuratin ci gannaaw jeexu saar. Fahdar na nga wattandiku xalatan njuumte. Wa jawwasa daganal na alxibru fóore ja alfaqihu ya ay dégg fiq ibnu xabibin te mooy ibnu xabib wuqoo xaxoo tàbbeem nga ba'da rukkoohin ci gannaaw rukkoo yaa labiban yow aji xellu. Bokk na ci ngëneeli julli xunóot mi ngi def ci julli suba. Xunóot moom suba rekk ko am, geneen julli amu ko. Jëmi xunóot ci boppam lu ñu sopp la, nga yalu ko bañ koo wax ca kaw lu ñu sopp la. Nga def ko itam ci rakkab ñaareelu suba ba njëkk ngay rukkoo, ba tey loolu lañ gën a sopp. Ku ñu wax Ibnu Habib nag moom nangu na nga rukkoo ba siggi door a xunóot, nga xam ne boo xunóotee ba àggal da nga daal jàll rek sujjóot. Waaye daal lañ gën a taamu mooy rakkab ñaareel ba ci suba boo jàngee faatiha jaak saar wa ba saar wa jeex nga jàng nag xunóot ci suuf yàllu ko door a sëgg nag rukkoo. Loolu daal lañ gën a taamu. Waxut da na nga lim aydan ba tey adduha a ñaan ba'da tashahhudin ci gannaaw taaye taanin ju ñaareel. Unilta yàlla na joxeef la rusdan jub. Taaye ñaareel boo ko déggee mooy taaye ji nga xam ne ci nga nar a sëlmale, ndax julli léeg-léeg mu am yetti taaye ba ci ñeent, waaye taaye joo xam ne rek doo jógaat ci ngay sëlmale. Sopp nañ taaye ji jeexee ba nga julli ci yonante bi ba àggal nga ñaan doora wax asalaamaaleykum. Ñaan googu lu ñu sopp la, moom la ñu wax naa soo ko mënee ci arab duñ taamu nga wax ko ci weneen làng. Su fekkee mënoo ko ci arab nag mën nga ko wax ci làng wa nga mën. Wa yakoonu dana nekk at wala di gën a gudd min awalin ci aji jëkk yaa fatinan yow aji xellu li siyaada ci duha ngir ndollenal ñaan nga. Mooy nag taay ji nga nar a sëlmale Mooy gën a gudd taaya ja ko jiitu mbaa taaya ya ko jiitu, ndax moom nga ci julli ci yonante bi ñaan ca boole ca, moo tax boobu jataay mooy gën a gudd jataay bu ko jiitu ndegam benn taay rek ko jiitu, ba tey mooy gën a gudd taay ya ko jiitu ndegam ay taay ñoo ko jiitu. Wa faddaloo gënal nañu te yaa mën a ndeyjooru xinda salaami fa sëlmal ba, taxariku naa ak sunu yëngal sabbaabatan baaraamu sànnikaay, tam mat mat nañu tamaaman ak mat. Bëgg nañ asalaamaaleykum ji nga xam ne mooy farata, boo koy wax nga xaw a ndeyjooru, maanaam du mooy jëm ci ndeyjoor ba ku la féete woon ca gannaaw di gis sa pegg lex, loolu ngëneel la. Ba tey boo dee taaya nga yëngal sa baaraamu sànnikaay muy bàyyikoo ci ndeyjoor jëm ci càmmoñ di dem ak dikk ba ba ngay wax asalaamaaleykum, loolu ngëneel la. Yëngal googu nag moom lañ sukkandikoo, jàppal ne sopp nañ boo dee taaya li fee ngay wax asalaamaaleykum rek nga yëngal baaraamu sànnikaay boobu muy bàyyikoo ndeyjoor jëm ci càmmoñ dem ak dikk ba ba ngay sëlmal. Bu sa taaya jeexee te taaya ilimaan jeexutit moom sëlmalagut it du tee ñu sopp rek nga wéy ci yëngal gi baaraam boobu.
Waaye nag mu seetlu ne bu toogee diggante ñaari sujjóot ñi du yëngal benn baaraam, du bank itam benn baaraam, day jël rek ñaari téngam teg ko ci kaw ay luppam. Bu dee taay rek lañu sopp yëngal baaraam ba. Bu dee taaya dañoo sopp mu bank baaraamu sangleñ ak bisus ci moom ñu koy wax ndombur ak bopp diggutu. Bopp sànnikaay bi nag moom lay yëngal, bopp day bi nag moom da koy tàllal rek noonu mu den nag bopp sànnikaay bi, waaye du ko yëngal.
Wa karihoo sib nañu wuqoo fanaa sunu taxaw biir jilin ci ab tànk waaxidatun bu di benn fii xëyri toolil fiixli ci lulul yàggug jëf ja. Yëngal baaraamu sànnikaay ba mujj wax la wax ni moo mujj ci ngëneeli julli, mu tàmbali nag yéen ca sib. Buñ ne nangam sib nañ ko ci julli mooy soo xamee ne gënut nga moytu ko, ñu bindal la tuyaaba ci moytu ga nga ko moytu. Mooy safaanu ngëneel mee. Ngëneel mee mooy loo xam ne boo xamee ne moo gën nga def ko ñu bindal la ca tuyaaba. Lam ci njëkk tudd ci sib mooy ngay julli taxaw ak sa benn tànk yëkkati benn bi, taxaw ak benn bi dong. Loolu bu fekkee ni du sa julli moo yàgg lool ba nga sonn nga yëkkati benn ba di ko noppaloo, daañu ko sib. Bu fekkee nag sa julli yàgg noonu moom ba taxawaay bi metti ci yow nga taxaw benn tànk yëkkati benn ba moom deesu ko sib. Wa karihoo sib nañu iqtiraana naa sunug lëkkale rij lay ni ñaari tànk, wal jaala ak def ga fil fami ci gimiñ ka dirhamayni lu mel ne ñaari dërëm aw dirhamin wala ab dërëm aw xayrihi mbaa lu dul moom, wal iltifaata ak geestu. Wa hakaza niki nii taxmiidu xaynin gëmmal bët fi salaati ci julli ga, illaa li hudrin ndare ngir ngànt, misli riihin kem ngelaw aw xaraamin wala bañ a xool lu araam, fa innahu naka moom yuraamu def na ko sàkku xiina isin ci waxtu woowee minhu ci moom. Bokk na ci yi nga xam ne sib nañ ko boo dee julli nga sësale sa ñaari tànk ca na nga taxawee ba mel dañ laa jéng, kuñ jéng ñu ñaar tànkam du jege nga taxaw say tànk jege noonu, sib nañ ko, dañoo bëgg sa ñaari tànk dandaate.
Nga xoolaat iqtira nanaa jooju, daa mel ne iqra nanaa rek moo fi nekkoon ci cosaan, maanaam mooliyee ci yàgg a juum.
Nga julli itam sex ci sa gémmiñ loo xam ne nekkul luy seey, du ak lekk goy wanaasu, mel ne di julli sex ab dërëm mbaa ñaari dërëm mbaa xeer woo xam ne du toj. Lu mel noonu sib nañ ko ci kaw sax mu bañ a yàq njàng ma, waaye bu fekkee ne doo mën a génne araf yi nañ ko war a génnee sax kon day far yàq julli ga. Waaye nag bu fekkee ne du la yàqal wax araf ya moom, loolee nga sex dañ ko sib rek yem ca. Boo sexoon nag lu mel ne tàngal nga xam ne mu day seey di daal di bëgg a soppiku ak lekk.
Sib nañ ba tey muy julli di geestu, moo xam day geestu jëm ci wetuk ndeyjoor mbaa wetuk càmmooñ, julli geestu daal sib nañ ko. Di julli ba tey di gëmm say bët, su fekkee day ngelaw nga bañ a fattu mbaa nga bañ a xool lu araam tax nga gëmm, loolu moom def nga la nga war a def. Waaye jekki-jekki nag gëmm rek ci bi ngay julli te amul benn sabab, loolu lañ wax ne sib nañ ko.
Wa karihoo sib nañu xaw xalatan la xawla wala quwwata wa basmalatan ak bismillahi rahmani rahim mitlal hadbalati kem ahudu billahi fil fardi ci jullik farata la fi nafli du caageenu ci nafila. Bu dee ci yoonu alimaamu Malik dañuy sib ngay julli julli farata ba noppi di ca wax bismillahi rahmani rahim, moo xam ci njëlbeenu fatiha la, moo xam ca saar wala. Dañuy sib itam ngay wax la hawla wala quwwata wala ngay wax a'udhu billahi mina shaytaan rajim. Loolu lépp nag bu dee ci farata rek, bu dee ci naafila moom daganal nañu nga wax a'udhu billahi ak bismillahi ja du wàññi dara. Am na nag ñu boole bismillahi rahmaani rahim ci fatiha ba ñoom buñ dee julli duñ ko mën a ñàkk wax. Buñ dee biral dañuy wax bismillahi rahmaani rahim ci suuf, door a tàmbalee jàng alhamdulillahi rabbil alamin wax jëm ca kaw. Waaye daal ci yoonu Malik moom lii moo ci siiw, moom lay sukkandikoo, mooy boo dee julli farata ñu sib nga wax ca a'udhu billahi minash shaytaan rajim mbaa bismillahi rahmaani rahim mbaa la hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim ak hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ñoom dañoo jàpp ne bismillahi rahmaani rahim di nekk ci njëlbeenu fatiha na mu nekkee ci bopp saar yi ci des rek noonu la mel, dañ koo tàmbalee fatiha waaye bokkul ci fatiha. Loolu daal lañ sukkandikoo. Ku bokk nag ci taalibe yi day jàpp ci wax jooju, bu gisee nag kuy def leneen tam mu maandu ci rek, xam ne wax yi daa wuute, gis-gis yi bari, kenn ku nekk gis-gisam. Wa kullu ma lépp loo xam ne yu waswisu dana jax-jaxee as sax sa jëmm ja la daa salaatihi fa julleem nga, fa daaka loolee makruhun lu ñu sib la, ba daa lool feeñ na. Fii jay bihi moo xam daa nekk ci poosam, aw zahrihi wala ci gannaawam, aw fii amaamin wala ci një, aw jambihi wala ci wetam, kama nassa naka yaxale bihi ci loolu al imaamu ilimaan ba. Dañoo taamu nag boo dee bëgg a julli lépp loo xam ne mën naa jax-jaxee sam xel nga tàggoog moom, moo xam daa nekkoon ci sa poos mbaa ci sa kanam mbaa ci sa gannaaw mbaa sa wetu ndeyjoor mbaa wetu càmmooñ, lépp loo xam ne daal mën naa jax-jaxee sam xel boo dee julli sib nañu nga bàyyi ko mu di la yàqal di la jax-jaxiloo ca julli ga. Loole daal xamal ne lu ñu sib la, loo war a tàggool la bala ngaa tàmbalee julli. Wa karihoo sib nañu alfikra xalaat ga la des salaati fa julli ga fii kulli amrin ci mépp mbir aatin muy aji dikk dunyawiyan mbir mu mi ko jug àdduna. Kon fajitanit na nga teet, mooy na nga moytu yaa rajulu yow waa ji kullama lépp loo xam ne yashghalu dana soxlaale, mooy dana gàllankoore, man na itam yushghilu anil xushuuhi walis ragal Yàlla la daa salaati ka fa sag julli. Daa njëkk wax ni sib nañu ngay julli di xalaat dara lu aju ci àdduna. Dañoo taamu boo dee julli ngay teewlu màggaayu sa boroom ak lépp lu aju ca julli ga, te sam xel bañ a nekk ci daray àdduna. Teewul nag nee nañu lu xalaat ya bari bari bari, waaye teewul yaa ngi xam la ngay julli, donte juum nga itam, waaye juum nga xam nga noo cay def rek, sa tuyaa ba mooy wàññiku, waaye jëmm julli ga moom wér na bu dee ci shariha. La yàq julli ga daal mooy xalaat ya baree bari ba nga xamee ne julli ga xamatoo ca dara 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 dara,
Xamatoo nenn noo koy defare. Booba daal moom su boobaa daal moom yàqu na, nga war ko dagg tàmbaliwaat ko. Li feek muy àgg foofu nag sa tuyaaba rek mooy wàññiku, ndax kem la nga teewle ci julli ga dañ lay bindal ci tuyaaba. Kon nag bu xalaat ya baree noonu dañ lay bindal ci tuyaaba dana néew lool lool. Moo tax mu daaneele lépp loo xam ne daal mën na laa gàllankoor ba doo ànd ak ragal Yàlla, maanaam teewlu ak màggaayam ak teewlu julli gi nga xam ne moom ngay julli ci kanamam, lépp luy tee nga mën loolu rek dee ko moytoo ko sori foo toll. Loolu laa lay dénk yow waa ji. Faslu li ab dog la yudkaru boobu def na tudd fii ci moom alxushuu ragal Yàlla fi salaati ci julli wa maag la nga xam ne yataallaqu dana aju bihi ci moom. Day wax ci dog bii nag kuy julli ni war a farloo ci teewlu màggaayu boroomam ak teewlu julli gi nga xam ne moom lay julli ci kanam boroomam. Xadd nassa yaxal na fii taalifihi ci taalifam wa man ka nga xam ne alima xam na bi ànna lis salaati ci naka ñeel na julli nuuran leer azuma gog màgg na, wa anna zaaka nuura ak naka googee leer yushriqu dana leere bi ci moom xalbu musallin xolub aji julli xaashihin ji di aji ragal Yàlla. Fanta bi na nga yeewu. Fa in ataytaha kon ndeem dikkal nga julli ga fan si an na nga nocci xalbaka sa xol min haadihi dunya ci julli àdduna wa maag la nga xam ne fiiha nekk na ci àdduna ma an boole seen. Wastaxil te nga soxlawoo bi muraqabati mawlaaka ci fugloonteeg sa boroom ladi boroom bi nga xam ne tusalli da nga julli li wajhihi ngir jëmoom. Wam tasil te nga topp ndigal ki dafa bind nag faa muy fam tasil waaye maxnaam mi benn lay doon. Mu ne boroom al axdari muy Abdurahman wax na ca biir al axdari ne julli day dafa amee leer gu rëy rëy gu màgg a màgg. Mu ne nag koo xam ne boo dee julli da nga ànd ak teewlu màggaayu sa boroom ak jëf ju màgg ji nga koy defal, leeru googee nekk ci julli day tàbbi ci sa xol daldi leeral sa xol, sa xol daldi leer. Mu ne kon nag boo nee maa ngi julli di deyaaleeg sa boroom, fexeel ba génne sa xol ci àdduna ak lépp li ci biir àdduna, sa yitte jépp nekk ci fugloonteeg sa boroom. Maanaam fugloonteeg sa boroom mooy bàyyi xel sa boroom mi nga xam ne moom nga taxaw fi kanamam te nga ne moo la tax di julli. Sa yitte jëpp daal na jëm ci sa boroom ak julli gi nga xam ne moom nga koy jullil, nga fàtte àdduna ak lépp li ci biir àdduna. Waa taqidan te nga fas ne anna salaataka nag sa julli xodoohun ak toroxlu la bi sajdatin ci ab sujoot wa bi qiyaamin ak ci taxaw wa rukkoohin ak rukkoo. Wa annaha ak naka moom tawaaduhun ak toroxlu la lillahi jëm ci Yàlla subhanahu soreelal naa ko lépp leelul ci moom. Fama lahu deddi ko ñeel mudaahin jenn aji niroonte bi haadihil ashiyaay ci yile yëf wa duxaay ak ñaan ga wa dikri ak tudd Yàlla ga wa tasbihi ak sabbaal ga wa nidaay ak woote ga aydan ba tey wa ijlaalun te ak màggal la wa ta'zimun te ak màggal la laxoo ñeel Yàlla bil xafdi ci sëgg ga wa takbiri ak kabar ga raa ina nga sàmmoonteeg kullahoo léppam. Mu ne daal na la wóor ne julli gi lépp lépp ak toroxlu la ak màggal sa boroom la ci biir ak ci biti. Moo xam jëf yi fés cër yi di ko jëf la ni ki sujjóot ak taxaw ak rukkoog siggeeg yi demee noonu, ak li làmmiñ yi tudd ci sàbbaal ak woo sa boroom ak tudd ko ci tudd màggal ak moom daal jàppal ne lépp loo xam ne lu cër yi jëf la, moo xam làmmiñ wee koy wax moo xam cër yoo ko yëngatu, lum ci man yi doon rek ak màggal la gooy màggal sa boroom, sa boroom bi nga xam ne mënoo fexe mukk ba jox ko àqam.
Kon nag julli noonu la màggee, nga xam ne dañoo seet mboolem xeeti ni malaaka yi jaamoo te séddoo ko, kee féetewoolee, kee féetewoolee, ñu far boole yépp ci julli. Nga xam ne boo jullee rek màggal nga sa boroom, ndegam defe nga ko na nga ko war a defee, màggal nga sa boroom mboolem xeetu màggalin yi nga xam ne malaaka yi daañu ko màggale. Wa xaafizan na nga wattoonte xala salaati ci julli, annaxaa ngir naka moom xayrul ibaadaati mooy ngën ji jaamu Yàlla yi. Fa xazim na nga màggal sha'naha mbiram. Laa tatruk bul bàyyi a seytaane seytaane xataa yalxaba ba muy foye bil qalbi ca xol ba. Laa tamit bul jeng laxoo jëm ci moom, fa tu'taba kon def na la yedd. Li annahu ngir naka moom yàpp misu dafa bëgg a far nuura qalbika leeru sa xol. Wa yaxrimu ko tem lay xañ ladzatan bànneex min nuurihaa ca leeram nga moom julli ga. Kon xale ka dénk naa la bi idaamatil xushuuxi ci saxal ragal Yàlla fiihaa ci biir julli ga, wa zuhdi ak dëddu fii umuri dunya ci mbiri àdduna, wal xudooxi akuk toroxlu. Mu ne julli daal fonk ko lool, ndax xamal ne mboolem xeeti jaamu Yàlla yi moom julli moo ci gannaaw bu gëm jàllee, gëm ci lislaam bu jàllee rek julli moo gën a màgg ci lislaam. Kon nanga ko fonk lool, bul bàyyi nag seytaane muy foyee sa xol boo dee julli, fu ne mu fay jëmale sa xol. Loolu boo ko defee da nga am yaraange, ndax seytaane moom sab noonu la boo xam ne bànneex ba nga waran am ca leerug julli ga moom la bëgg nga ñàkk ko, sa xol fat daal di tëniis lëndëm këriis, loolu rek la la bëgg a yóbbee. Sa noon boobu nag kon dee ko bàyyi xel boo dee julli, bul ko bàyyi mukk muy fooyee sa xol. Mu ne kon maa ngi lay dénk ko dénkaat li fekk yaa ngi ci julli gi nga saxal ragal sa boroom, mooy bàyyi xel sa boroom ak ni mu màgge ak yow ni nga xeeboo di jàmbu doyade doyadi. Su ko defee nga wan gannaaw lépp luy àdduna ak mbiri àdduna ak lépp lu jëmul ci sa boroom rek, di jëmul ci julli ga rek fàtte ko. Waalam xamal bi annaha ci naka moom julli tanha dana tere bila xafaa in ci ak nëbbu xanil fahshaai walis ñaawteef wa munkarin ak lépp lu bon. Daañu wax munkar lu bon, daañu wax munkar lu ñu sib, waaye munkar mooy lépp lu lislaam bëggut, safaanub almaaroof mooy lépp lu lislaam bëgg. Lakin za waaye lii nag bi sababil xushuuxi nekk na ci sababu ragal Yàlla, laa bi xayrihi du caageenu ci ludul moom. Faxsha na nga ragal Yàlla, wanaa ita nga soreek almalala yokkat. Fakkunta nga nekk dastihaanin di boroomuk dimbandikoo bi rabbika ci sa boroom, almu'ini kay aji dimbalee. Wa inistaanta ndéem dimbandikoo nga bi xayrihi ci kudul moom, laa tuxaan deefu la dimbale. Mu ne julli kat suñu boroom nee na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli day dox digganteeg waaje julli, day dox digganteem ak lépp luy ñaawteef ak lépp lu bon. Mu ne waaye loolu kat nee nañu balaa jullee def loolu kay julli sàmmonteeg màggaayu boroomam, sàmmonteeg àqi julli ga, taxaw ca ba mat. Loolaay tax kat julli ga dox digganteem ak lépp lu bon ak lépp lu ñu taamuwut. Waaye julli goo xam dane rek naa ko def, mënuma koo ñàkk def, kon naa ko def jóg fi rek, amu ca gennuk teewlu ak gennuk màggal boroomam, moom dana ko wàcce rek farata ja, waaye du tax nag mu am ca njariñ la taxoon ñuy julli. Mu ne nag doomi aadama daa néew doole, te seytaane mi ab noonam ak bakkanam ak bànneexam ak àdduna di ay noonam yu am doole. Mu ne kon da ngay dimbandikoo sa boroom, ñaan ko rek mu dimbali la ba nga mën a matale ak julli ak mboolem yi mu farataal ci yow ak mboolem la mu taamu ci yow. Ndax Yàlla moom ku mu dimbali rek lépp lu la jafe woon daldi lay yomb. Lu Yàlla yombal rek mu yomb, lu mu yombalul rek mooy jafe.
Faslun li ab dog la dukkira bopp tuddeef na fii ci moom salaatul maridi jullik aji tawat min qiyaamin cib taxawaay wa juluusin akub jataay wa xukmihima ak seen àtte ñoom ñaar wa ma ak la nga xam ne yata àllaqu dana aju bihima ci ñoom ñaar.
Wa yajibu dana war xalaa kulli mukallafin ci mépp mukallaf an yataallama mu xamlu masaila haadal baabi masale bile bunt. Id ngir laysa ahadun déet kenn ma asooman di ko ñu musal minal maradi ci tawat. Ne day wax ci dog bi ku tawat luy àtteem ci bu dee julli, lu aju ci wàllu taxawaay ba ak toogaay ba ak lu mel ni tëdd ndegam mënta toog sax. Mu ne nag yu mel nii mukallaf mu ne war na koo jéem a xam bu baax, ndax kuy dund rek moom li ci ëpp da ngay tawat ak a wér, waaye doo wér rek di wéy, te tawat du tee julli war la. Nit li fekk mi nga ànd ak sagoom rek julli di ko war. Kon nag kenn ku ne war naa jàng